Pare nga Moustapha?
إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa ma du'aa'ul kaafiriina illa fi dalaal. Allahumma salli wa sallim wa baarik wa tarham ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa tarahama ala ashrafi alxalqi wa a'azzi almursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Abil Qasim al Mustafa Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin, warasati risalati wa nubuwa, xujajillahi alayna wa ala alxalqi ajmain. Wa ajjala Allahu taala fi faraji waliyihi wa xalifatihi fi ardihi baqiyatihi tayyibati tahirati allati bi baqaihi baqiyati dunya wa bi yumnihi ruziqa alwara mawlana saaxibi alasri walzaman alimam almahdi ibni rasuli rabbil alamin. Yaa ngi foofu de, suratu Ra'd de. Tonnerre, coup de tonnerre, hein, saa'iqa. Foofu taxawoon, innama anta mundir, hein?
Wa yaqulu allazina kafaru.
Waaw.
Foofu la ñu
Foofu la ñu yemoon. Ñu ngi commencé tey innama anta mundir wa li kulli qawmin haadi. Du noonu, incha Allah. Yàlla ne ko innama, te lu am tey am, innama xarfu xasr la, xarfu xasr.
Xarfu xasr.
Loolu mooy lan? Ka anna Allaha subhanahu wa taala xassara al indaar fi Muhammad, aw innama anta, aw xassara, ka annahu xassara risalatu Muhammad fi l indaar. Dafa mel ni Yàlla daf ñuy wax ne dama tënk mission wu yonent bi, dama ko tënk ci mu nekk munzir. Mooy lan? Un avertisseur, un avertisseur koo xam ne dafay jàjj nit ñi, daf leen di yëgal ne leen ah, bu ngeen deful ndànk de, lii ak lii moo leen dal, bu ngeen defee nii de, di ngeen am lii ak lii. Kooku mooy munzir. Mu mel ni Yàlla daf ñuy wax ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndaxte innama kat xarfu xasr la. Dañuy wax ne innama bu ñëwee mooy dafa am loo xam da koy tënk ci leen, da koy tënk fenn, da koy tënk, da ko def xasr, mooy ci lii rek la nekk. Kooku mooy innama. Ni ko nag anta yow Muhammad mundirun, avertisseur nga, mooy da nga yëgal gaa yi, xamal leen ni nii ak nii ak nii la mën a demee. Su demee nii ak nii ak nii, bu ngeen tënkoo ci li ma wax di ngeen am lii, bu ngeen ci tënkoo lii moo leen di dal. Loolu mooy yëgle bi, mooy avertissement bi. Loolu kat mooy innama anta mundirun. Lu mu ca teg? Wa li kulli qawmin haadin. Nit ñu nekk nag, peuple bu nekk nag dina am ku leen di gindi. Qawm mooy peuple, njaboot bu nekk, umma, communauté bu nekk, Yàlla ni dinaa leen indi ku leen di gindi, ku leen di guider, ku leen di gindi, ku leen di teg ci yoon. Ah waaw, loolu mooy lan? Kon kan mooy haadi, haadi umma? Hein? Mooy haadi. Wa li kulli qawmin haadin. Peuple bu nekk, communauté bu nekk, Yàlla ni am na ku leen di guider. Yow nag Muhammad, yow munzir nga. Mooy lan? Da ngay leeral, yow yaay leeralkat. Imaamu Jaafar Sadiq salaamullahi alayhi mu ngi wax ci benn xadis boo xam ni wéral nañ ko, ci moom la jóge. Dégg nga mu naan ko ba'asallahu nabiyan akrama min Muhammadin. Maa ba'asallahu nabiyan, maa ba'asallahu nabiyan akrama min Muhammadin. Loolu kay ñun ñëpp ànd nañ ci de. Ah waaw, loolu la wax de.
Nee na Yàlla yónniwul benn yonent bu gën Muhammad, amul. Yàlla yónniwul benn yonent bu ëpp teraanga fa Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lan kon? Képp ku Yàlla mos a yónni ci yonent yi, mooy ñooña mu ñoo gën ci ñi mu bind. Ca ñooñee mu yónni ñépp, ku ko ca gënal, ëpp ca teraanga ca Yàlla mooy Muhammad, suñu bos, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala xalaqallahu qablahu ahadan. Nee na Yàlla itam bindul avant Muhammad, Yàlla bindul kenn, bindul dara. Moom la njëkk a bind, moom la njëkk a defar. Kum ca teg? Ali ibn Abi Talib. Mu ni wala anzara Allahu xalqahu bi ahadin min xalqihi qabla Muhammadin. Yàlla waxul ak ñi mu bind ñëpp, amu ci kenn ku mu musa waxal ci beneen langage bu dul langage Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi may dégg? Mu ni wala anzara Allahu xalqahu, Yàlla waxul ak bindeefam yi di leen avertir, di leen ñaax ci lim leen waxoon, mu leen di moytuloo lim leen tere woon, ci beneen làkk, ci beneen làmmiñ bu dul làmmiñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy la li Yàlla bind lépp. Nee na Imaam Jafar nee na salaamullaahi alayhi, la mu leen sant lépp ñu koy def, Muhammad moo leen ko wax. Yonent Yàlla Muhammad, li Yàlla bind yépp, ñoom Jibril, ñoom Mikail, ñoom Israfil, ñoom Azrail, bu ñu tuddee catégorie googu, tudd nañ malaaka yépp. Ci malaaka yi ñu xam, yi nga xam ne ñoom xam nañ ni ñoo ngi fi, ñoom ñépp avant Yàlla di leen bind, Imaam Jafar nee na Yàlla bind na Muhammad. Bi leen Yàlla bindee ba pare, bi muy wax ak ñoom, Muhammad moo ñëw wax ak ñoom ci turu Yàlla, di leen Yàlla lii moo tax mu bind la, loolu mooy inzaar. Nangam ak nangam ak nangam Yàlla tax Yàlla bind leen, nangam ak nangam ak nangam la Yàlla soxla ci yéen, ngeen nekk ca loola, acca ñu daal di commencé ñoom seen liggéey boobu. Nee na yonent Yàlla Muhammad moo def loolu. Kooku kat mooy suñu yonent de. Ah, gars yi xamuñu ko de. Ah, nee na fa haada, nee na li may wax nag, Imaam Jafar nee na Yàlla nga ko tudd ci Alquran, haada nazirun min an-nuzuril ula, haada nazirun min an-nuzuril ula. Xoolal aaya boobu. Nee na lii ma leen di wax ci Muhammad ab yëgle la, ab avertissement la bu bokk ci avertissement yi njëkk te Muhammad porté woon ko, jox ko xalqullah, jox ko bindee fi Yàlla yi. Bindee fi Yàlla yi, bu ñu ko waxee, xel yu bari day yem ci nit ak jinne. Déedéet, ñoom la Yàlla mujj a bind. Ñoom la Yàlla mujj a bind. Ña Yàlla jëkk a bind la wax ni ba Yàlla wax ak ñoom, ci Muhammad moo wax ak ñoom. Moo tax mun ko haada nadirun min an-nuduril ula. Moo tax Yàlla ne ko innama anta mundir, yow yaay mundir. Aha, aaya bi la ñu tekki nii de, moom la ñu Imaam Jafar Sadiq di faram-fàcceel. Innama anta mundir jii ñuy wax suratu Ra'd, moom lay faram-fàcce nii. Yàlla jàng ngay dégg ndong. Waaw, boo amee problème rek laajal ñu taxaw jataay bi lool la. Dégg nga? Wa qaala innama anta mundirun. Moo tax Yàlla ne ko innama anta mundirun, yow yaay avertisseur bi. C'est-à-dire li Yàlla bëgg ci ay mbindeefam yépp yaa ko koy waxal. Yow Muhammad yaa ko koy waxal, naka jekk yaa ko mus di waxal nag. Arash ak kursi ba leen Yàlla bindee ba noppi la Yàlla namm ca ñoom. Imaam Jaafar nee na Muhammad la ko wax sallallahu alayhi wa sallam, moo di wax ko ak ñoom. Muhammad la Yàlla yónni ci arash ak kursi, mu ñëw wax leen li Yàlla bëgg ci ñoom, ñu daal koy nangul loola daal tey nekk ba suñu jonni Yàlla tey. Arash ak kursi laa wax, ay mbindeef lañu yu conscient nag, bokkul ak seen arash yi ngeen am de, seen trône yi ak seen chaise yi de. Arash ak kursi ay mbindeef yi Yàlla lañu yu conscient, c'est-à-dire yu am xel, ni nga amee xel di comprendre li Yàlla wax ci ñoom ak li Yàlla bëgg ci ñu koy comprendre di ca nekk ni ko Yàlla bëgg. Ko koy ñoo ñooy arash ak kursi. Àjjana ak safara ay mbindeef Yàlla yu conscient. Ñooñu itam ba leen Yàlla bindee, innama anta mundirun, Yàlla jekk Yàlla wax ni ko yow yaay avertisseur bi. Ñoom ñépp kenn ku nekk Yaa dem ca moom wax ko li Yàlla bëgg ci moom, loolooy innama anta mundir. Dégg nga ma Maodo a paami? Ha, yo. Ah, Cerno? Yaa ngi may dégg? La ilaha illallah. Boo bëggee dégg Alxuraan, demal ci ñoom. Ah? Mun ko moo tax Yàlla ni haada, beneen aaye dinañ ko romb, haada nadirun min an-nuduril ula. Moo tax Yàlla ni ñu haada, lii leen yonent bi indi, leen ko wax, nadirun, benn ci avertissement yi wala benn ci déclaration yi nga xam ni dañoo bokk ci déclaration yu njëkk yi, yu génn ci le lot des déclarations, maanaam avertissement yi yonent bi porté woon ci ndigalul Yàlla, wax ko ak mbindeef Yàlla yi. Moo tax mun Imaam Jafar ni maa andara Allahu ahadan min xalqihi, Yàlla waxul ak kenn ci li mu bind illa bi lisaani Muhammadin, lu dul ci làmmiñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Salli ala Muhammad wa ali.
Wa li kulli qawmin nag haadin. Léegi nag peuple bu nekk nag di communauté yi am nga koo xam moo leen di guider, koo xam ne mooy gàddu guidance ga. Ah, peuple Moussa, Moussa moo doon haadi bi. Muhammad wax ak ñoom ci lisaanam. Waaw, peuple Muhammad kan mooy haadi bi? Ali ibn Abi Talib. Moo tax yonent bi, bi mu koy firil fii, dafa dikk wax ak moom nag. Moom itam ci mbindeef Yàlla yi la. Yonent bi moo wax ak moom, wax ko ay mission lan la, moom Ali ibn Abi Talib. Ni ko anal mundir, man maay kii porter message bi, di leen ko yëgal, wa antal haadi, yow nag yaay ki nga xam ne yaay guidé xeet yi, yow la Yàlla wax ci suratu Ra'd. Wa li kulli qawmin haadin. Communauté bu nekk ne am nga ku leen di guidé. Sama communauté bii di ummatu Muhammad nag, seen haadi mooy Ali ibn Abi Talib. Haadi. Ci am na benn téere bu ñu tuddee ar rihlatu ila al barzakh, rihlati ila al barzakh, voyage vers l'Occident. Hein? Le voyage vers l'Occident, tu l'as lu. Gis nga ca biir titre Imam Ali boobu mi ngi ñëw foofu ci livre bi. Ñu ngi lay wax ne barzakh boo fa duggee, yonent bi moo ko jàngale, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na bu ñu demee barzakh, haadi mooy ñëwaat. Ki nanguloon Imam Ali, gëm ko, nangul ko titre bii ko Yàlla jox, gëm wilaayam, bu duggee barzakh day am benn assistant. Ku ci nekk Yàlla daf lay indi assistant bi, xam nga kan la? Ali ibn Abi Talib mooy haadi. Wa li kulli qawmin haadin boobu mooy ñëw, mooy haadi bi. Moom la tudd barzakh. Tur boobu rek la ko fay wooy. Fii ci àddina Ali la tudd, barzakh haadi la tudd. Bu ñu eggee àllaaxira, xam nga nu muy tudd? Yaasub. Yaasub. Mooy Yaasubu diin. Yaasub lay tudd foofu àllaaxira. Mooy faram-fàcce. Alfaariqu bayna al jannati wan naar. Qasimul jannati wan naar. Qasimul jannati wan naar. Moom mooy loo bi dem àjjana moo ko xam, moo koy déterminé. Loo bi dem sawara moo ko xam, moo koy déterminé. Nee naa la bu ñu demee àllaaxira kenn du gis Yàlla, Yàlla du fa wàcc di def dara. Lu ci nekk affecté na ko ay agent yoo xam ñoo ko koy defal, rendre ko compte, parce que ñoom ñooy porte, mooy endossé seeni action. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yàlla ngoogu de, ma dem. Maodo, leer na.
Leer na.
Moo tax yonent bi ne ko anal mundir de, man de maan mundir bi. Ki Yàllay wax loo, ma wax ak mbindeefam yépp. Yàlla même bu dee wax loo, moom ma wax loo, ma wax ak sama xeet bii nag di nit ak jinne, wa antal haadi yaa Ali, yow Ali, yow yaa haadi. Nee nañ sax am na ñoo xam bu leen Munkar ak Nakiir di laaj, haadi day di taxaw toog ci wetam. Waaw. Buñ ko laajee, haadi ne ko tontul nangam, waxal nangam. Mi ngi mel ni avocat rek. Avocat assistant la wala l'assistant, ah, mooy assisté waa ji, ah. Procureur wala juge bi di la interroger, avocat bi taxaw. Léeg-léeg avocat bi ni ko non, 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 mon client ne répond pas à cette question. Am déet? Sama client du répondre ci question boobu. Léegi ñu laaj ko, client bi mu teen jox ay xool avocat, avocat bi ni ko waxal di ci xalaat. Mu wax, mu confirmer, ñu dem. Haadi noonu lay nekkee barzak ci bàmmeel. Baax na. Ku gëmul xamuloo rek. Noonu lay demee, wallaahi Yàlla, ndax Yàlla yoon lañ dëgg tax imaam yi jàngal ñu ko muy dëgg lu wér. Ma dem. Moo Moo tax Yàlla ne innama anta, xamal ni yow, dafa def xasru risalatul Muhammad fil inzaar. Dafa jël yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Booy dem mën nga ko yóbbaale, mën nga ko koy garder, dégg nga? Mën nga ko téye, mën nga ko téye muy sa kaamil.
Moom de dañ ko war a jël rek. Waaye man bi ma ci ay kaamil kër gi.
Ah, kon kay baax na, ah, kon baax na, alhamdulilah.
Bi may ñëw yow, mënoon naa sax naa benn kaamil bu gën a ndaw.
Ngay fàtte.
Léegi bu ma ñëw nii ma ko indi.
D'accord, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Yàlla baax na.
Dégg nga? Allah, Yàllaa dogale noonu ne mi ngi noonu. Allahu, Yàlla wax ak yéen de. Allahu, Yàlla mooy kan? Ah, man de xaw ma ko dëgg Yàlla, xam naa daal moo ñu bind. Hein? Ko mën a décrire? Hein? Moo ñu bind daal, loolu moom wóor na ma, am de. Loolu daal moo ñu bind de, mooy suñu borom. Nu mu mel xaw ma ko. Laa yuusaf, kenn mënu ko melal. Laysa lahu sharikun, nuróowul ak dara, nuróowul ak kenn. Saa boo demee ba jàpp ni Yàlla nii la mel rek, xamal ni du kooka, du Yàlla, loolu mbindeefu Yàlla la. Yàlla melul nen. Laa yuusaf, kenn mënu ko décrire. Il est indescriptible, kenn mënu ko décrire. Nga ni non, mais mën nga ma jox ay misaal yi ne ko non, laa yumassal bi misaalin, kenn du ko déterminer itam à partir d'un exemple. Et Yàlla mooy kan? Xanaa noo koy décrire? Xanaa nga ne ko moom mooy xaaliq, c'est lui le créateur, oui, c'est lui le seigneur, oui, c'est lui. Moom mooy Yàlla, moo ñu moom, mooy dund te du dee. Ah waaw, yaa ngi koy décrire de. Moo nekk fépp. Wala yaxtawihi makaanu, mais nag amul benn place bu ko mën a peeg. Ah, il est partout. Nga ne ah, donc il est là, oui, mais place bi mun ko peeg. Ah, xam nga yaa ngi ci place bi, mais laqad ixtawaaka al makaan, place bi daf laa peeg yow, daf la enveloppé. Mais Yàlla benn barab mënu ko enveloppé, moo tax xajut fenn. Ñu naan dafa toog ci chaise am. Déet, ñu ma non, chaise bi mën naa rëy rëy boo xam ne Yàlla dañ xaj man ko bu rëyee lu mu mën a toll bay ba mu rëy ba rëy ba infini, mbindeef Yàlla lay doon moom chaise boobu. Yàlla mbindeef mënu ko fekk. Moo tax ñun la innahu fi kulli makaanin, Yàlla kat mi ngi ci barab yépp. Wala yaxtawihi makaanun, mais amul benn barab bu ko mën a peeg. Peeg mooy enveloppé ko, daj mooy daj ko. Allahu, Yàlla moom nag mooy borom xam-xam bi nga xam ne xam na lépp. Loolu xanaa ñun kenn du ko weddi ci ñun.
Kenn du ko contesté.
Ya'lamu, xam na, maa li nga xam ne taxmilu man ko ëmb, kullu unsa, bépp jigéen lu mu ëmb Yàlla xam na ko. Xam nga loolu dafa évident. Yàlla ne waxuma Yàlla, mais yoon Muhammad xam na ko. Yonent Yàlla Muhammad, waaw. Waaw, ko bu la xoolee rek wax na li nga ëmb. Mu am na ay nit Yàlla yoo xam ne.
Ah oui.
Ya'lamu, Yàlla moom mooy déterminé, kon nekkatul xam-xam. Yàlla mooy déterminé, man na Yàlla mooy wax maa li nga xam ne taxmil moom lay ëmb kullu unsa, jigéen ju nekk la ngay ëmb Yàlla moo koy wax. Nekkatul xam-xam kay, mooy Yàlla ma naan kii góor lay ëmb, daal di def de sorte que cellules yi yeeg lay ñëw ak lay jóge ci ku góor ka ak jóge ci ku jigéen ki yépp dajaloo. Bu ñu dajaloo, benn bu nekk la cay ñëw day ànd ak loolu Yàlla bëgg, mooy jigéen lay doon mbaa góor lay doon. Dégg nga wax Yàlla noonu nga koy firee. Yàlla mooy déterminé, mooy wax maa li nga xam taxmil moom lay ëmb kullu unsa, bépp jigéen. Du jigéenu nit rek de, jigéenu nit ak jigéenu jinneeg, jigéenu mango, jigéenu darkeseek, jigéenu melentaan ak jigéenu yambak, jigéenu xarak, jigéenu bëy ak jigéenu gëléem. Kullu unsa, bépp, lépp luy jigéen la wax, waxul góor, waxul nit rek. Lépp luy jigéen tey ëmb, Yàlla mooy wax la ngay ëmb lan la.
Ba ci garab yi.
Ba ci garab yi, ci mango gi, waaw. Di ko ni mango gi, darkese gi ak sump gi ak dugóor ji, xam ngeen dugóor, ak xewar gi, lépp, nag weeg bëy bi. Pël yi moom bu ñu nee nag ak bëy ñoom dinañ comprendre. Ah ah, gëléem moom bu ñu ko waxee naar comprendre. Lépp Yàlla nee na maa ko wax, maa koy déterminer. Xam nga ne Yàlla xam na ko, loolu évidence la. Yàlla moo koy déterminer, mooy wax ne kii lii lay ëmb, kii lii lay ëmb, kii lii lay ëmb, te kenn ku ci nekk, ah, Yàlla.
Jalaaluhu wa azza kamaaluhu bokku ci. Ah, Yàlla du nit. Ñuy dox baa ko waxoon. Dox bi wax la dëgg de. Yàlla du nit. Ah, ñu waa dégg leen dox bi waaye nee na Yàlla du nit. Ah, wax dëgg dëgg, wax dëgg de, Yàlla daal du nit, ndeysaan. Ah, wama taxiidu, ak li nga xam ne day avorté itam moo ko xam de. Wama, ak lépp loo xam taxiidu day génnaat. Ah, maa li nga xam taxiidu mooy wàññeeku al arxaamu, butitu njurukaay yi mu ko rejeté, ak lépp loo xam ne biir dina ko rejeté. Yàlla xam na li nga xam mooy nekk doom ci biir, mais Yàlla xam na li nga xam ne itam butit gi mooy organisme, appareil bi Yàlla def ci biir dana ko rejeté boppam. Organisation Yàlla la. Lii nag bu ñu demoon ci borom xam-xam, ñoo ñu koy gën a tojal ñoom. Ñi xaw ma ay gynécologue lañ leen di tuddee, xaw ma ñeneen ñooñu. Ah, Ibrahima, sa gars yi, ah, ñooñu ñoo ñuy gën a xam lii aaya bi li muy wax, ñoo ñu koy gën a xam de. Lañ ci waxal ba nga yéem. Yàlla ne loolu yépp man la, lépp man Yàlla maa koy déterminé. Te ci même moment bi mi ngi organiser lépp te dara du ko échappé. Yàlla déggoo mu naa ko laa tashtabihu alayhi al aswaatu. Yaay buur bi nga xam ni yaay nekk fi ngay nekk, sa mbindeef yépp di wax ak yow te amu ci kenn ku waxam di la di tax nga mu fàbbi la ba doo dégg waxu keneen. Buur noonu lay mel waaye nag, ah.
Ci langue yi daal mooy buur de.
Langue yépp.
Langue yëpp dans le monde.
Ñépp ngi wax ak moom, kenn ku nekk ba jamono bi ngay wax ak moom, Yàllaa ngi lay dégg, di comprendre li ngay wax, di prêter attention ci li ngay wax. Léegi combien de milliards de personnes? Personnes yi rek laa wax de, ñii doomu aadama rek laa wax. Demal ci jinne yi.
Les oiseaux.
Demal ci malaaka yi. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ña ngay jaam Yàlla te tasbiya, kenn ku nekk la ngay wax Yàlla nga koy dégg, mi ngi koy comprendre te amu ci dara lu koy échappé. Demal ci picc yi.
Picc yi.
Demal ci jën yi ci biir géej gi, demal ci melentaan yi, demal ci garab yi, demal ci montagne yi, ñëpp kenn ku nekk ngi wax ci maanaam moment bi ngay wax, la ngay wax Yàlla nga koy dégg, mi ngi koy décortiquer, mi ngi prêter attention ci loolu. Kookoy Yàlla. Boo ko xamul man la, kooku mooy Yàlla, mooy borom bi bind lépp. Moo tax mu ni ko laa tashtabihu alayhi al aswaat, kàddu yépp di jib te amu ci benn bu koy fab bi ba perturber ko ba du dégg beneen bi. Yow booy wax ak kii rek, bu keneen dee wax rek dootoo mën a dégg li mu wax. Moo tax Yàlla, moo tax ñu la Yàlla du nit, bokkul ak yéen. Laa ilaha illallah, kooku Yàlla. Nee na wa maa taxiidul arxaamu, nee na liy wàññeeku ci butitu njurukaay yi jigéen yi, Yàlla nee na man maa ko xam de. Ñaata fan la koy ëmb, ñaata heure la koy ëmb, ñaata seconde la koy ëmb, kañ lay génn, yépp Yàlla nee na man maa koy déterminer, man na Yàlla rek, keneen du fa bokk kese. Yonent bi xam lépp. Imaamu Ali dafa am ñaari jigéen ñu doon xëccoo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ci jamono Omar ibn Xattaab, ñaari doomu jigéen, kii góor la, kii jigéen la. Boroom doom ji jigéen ji daal di takk ci ku doom ji góor ji ni moo ko moom. Boroom doom ji jigéen ji ko moom moo ko sax, kii mooy sama doom. Coow la ni gàññ, ñu yanu leen indi leen ci Omar ibn Xattaab, nee nañ mooy xalifa yonent bi, moo toog ca place moom mooy xalifa yonent bi. Mu ko atte ñu, parce que lii bu fi yonent bi nekkoon moo ñu koy atte, il faut nga atte ñu. Mu toog leen, yow kaay waat, ndax est-ce que yaa jur doom ju góor gi ngay wax ni est-ce que yaa ko jur? Kooko waat fu waat gën a ngande ni maa ko jur. Nu mu ci man keneen ki ni moom moo jur ku doom ku góor ki tam di ñu koy waatal, kooku tamit waat fu mu gën a tàngee ni maa ko jur. Léegi ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk waat nga, nooy àttee? Saa yi jaaxle, xëbal kii xëbal lu nekk mu dugg ca kooku jàpp fi mu jàppale ni maa ko jur, sama doom la, dañ koo jaawale. Ku ko jaawale matron bii la moo ko jaawale. Coow li ni gañ. Salman ne ko am munoo ko àtte, te ko jox borom mu àtte ko. Nga wax nga dëgg de, xam comprendre nañ nag, dañ daan waxante dëgg ci seen biir. Amoon ne ko mën a wax nga dëgg de, maa fi nekk di sonal sama bopp rek, woo leen ma borom. Kan mooy borom? Aba Turab. Ñu wax ko Abu Turab. Imaam Ali ñëw, loolu xew, coow la ne ñaar ñi de ci ñaari doom lañ, bu jigéen ak bu góor. Kii nag nee na moo ko jur, ñoom ñu ngi xëccoo ku góor ki, ñoom ñëpp kenn ku nekk nii ne yaa jur doom ji.
Imaam Ali ni leen ma balance yi nga xam ne moom la gaa yi di peser gramme or yi, yooyu ja bijoutier yi di peser. Waaw, muy léegi ñoom ñaari jigéen ñi kenn ku nekk na pressé weenam sotti ci soowam fenn ñu def ñu peser ko. Waaw, kenn kee bës ci weenam mu am ko, kee bës ci weenam même quantité, ñu xool ko bay quantité teg ñu peser ko. Bi ñu amee kenn ku nekk même quantité, ñu daal leen di boole teg fii benn quantité bii fii, teg quantité bii fii, benn bi wàcc, benn bi yéeg. Mu ni yow mii nga xam sa soow moo wàcc yaa jur ku góor gi, yow mii nga xam sa soow moo yéeg yaa jur ku jigéen gi. Ndaw si daal di avoué ni ko dëgg la, man ko jigéen kee laa jur. Affaire bi ki ko moom moo ko mën a àtte. Am na foo xam bu ñu fa eggee ki xam baatil rek moo mën a àtte. Xam-xam bi nga xam ne gars yi kenn du ko xalaat moom rek moo mën a àtte. Ka toogoon ci jal bi ni mooy xalifa Yàlla mënu ko woon a àtte. Te loolu am na ci ay cas yu dul jeex moo ko doon am ndeysaan. Kookoo xam, ñooñoo xam, ñoom ñooñu la Yàlla, ñoom xam nañu loolu. Yàlla moom day déterminer, mais bu dee xam-xam bi Yàlla jox na ko ñële. Rasulullah dara musu koo réer dara. Rasulullah daan nga ñëw toog waaxu ba ñëw toog jàkkaarloo ak moom ni ko salaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam, jaar ci sa tur ak sa sant. Mais du dara ci moom, du dara ci yonent bi nag. Koo xam ne fii ba ñuy bind arwaax ruux yi mi ngi toog di wax ak ñoom ruux yépp. An innama anta munzirun bi ñu doon wax léegi, ruux yépp bi ñu leen bindee ki jëkk a wax ak ñoom ci langage Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow ma qultu alastu bi rabbikum joojee Yàlla doon wax ci làmmiñu yonent bi la ko waxee, ci làmmiñu Muhammad la ko waxee. Donc ruux yépp kenn ku nekk Muhammad identifié na la, xàmmee na la ba keroog yomal qiyam fi jaar xam na la. Déggoo li mu daan wax gaa yi, inni a'lamu minallaahi maa laa ta'lamun. Joo ci Yanqooba doon wax doomam, yonent Yàlla Muhammad moo doon langage am. Inni a'lamu, man damaa xam, minallaahi ci xam-xam bu jóge fa sama borom Yàlla, maa loo xam ne laa ta'lamun du ngeen ko xam mukk yéen, xanaa ma xamal leen ko. Ma dem. Lépp la xamoon. Moo tax ku toog naan yonent bi am na lu mu xamul woon nag, comprendre oo yonent bi, xamoo ko de. Billaahi xamoo ay dimension. Laa ilaha illallah. Moom. Wama tasdaadu. Ah? Nee na wamaa moo xam itam wamaa tasdaadu ak yi nga xam mooy xam na liy yokk, xam na liy wàññeeku ci biir. Wa kullu shay. Nee na wa kullu shay'in lépp lu mën a doon lu nekk nag indahu fa Yàlla bi miqdaarin Yàlla wutal na ko dayo, dayo am na lu mu toll. Lépp. Wa kullu shay ana amul dara lu Yàlla bind lu dul wutal na ko dayo, lu ci nekk am na lu mu toll. Nee na wa kullu shay ak lépp lu mën a doon indahu fa Yàlla day bi miqdaarin Yàlla wutal na ko dayo, am na nu mu toll. Bu dee luy dund la am na fu lu muy dunde, am na fu dund koy yem. Bu dee luy rëy la am na nu poids bay toll. Bu dee lu yaatu la am na nu yaatuwaay bay toll. Bu dee lu gudd la am na nu guddaay bay toll. Wa kullu shay'in indahu bi miqdaarin. Lu Yàlla bind lu nekk am na limite. Lu tax moom nag moom mooy Yàlla, moom moo amul limite. Yàlla moo amul limite. Yàlla rek moo amul miqdaar. Amul, Yàlla kenn du ko quantifier, Yàlla kenn du ko limité. Maanaam amul kam, amul xadd. Ma dem. Yàlla moomu moom nga boo ko bëggee xam, ahlan bi saadu comme waay. Aalimul xaybi mooy aji xam ji kumpa li ngeen gisul yépp moo ko xam, waxoon naa ko léegi. Xayb, ku man la def li xorondom yi wax yépp nga xam ko, yépp laa wax. Li malaaka yi wax yépp kenn ku nekk ak sa façon sàbba ba muy sàbba nga xam ko, ak langage ba nga koy waxee nga xam ko. Bu foofu sax sori na, toogal fii rek waa Sénégal yépp li ñuy wax nga xam ko, Sénégal donc nga xam ko. Gars yi am nañ ay services de renseignement yu waaye bis bu nekk affaire yi rëcc leen. Am na ñu nopp fu nekk ak ay bët fu nekk, tànk fu nekk, waaye bis bu nekk Sénégal dara xew ko lu leen rëcc. Luñ dul mun dara.
Lu bare sax.
Waaw, lu bari sax. Yàlla nag mooy aalimul xayb, moom la dara dara du rëcc.
Aalimul xayb li ngeen jàpp ni kumpa la ba leen mun leen ci am accès mukk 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 ci àddina, Yàlla xam na ko, moom da koo peeg. Xam nga lu ñu Yàlla jàngal foofu? Yàlla waxatul boppam, Yàlla dafay jàngal ni ñii nga xam ne ñoo ma représenté, ñoom dañuy nekk aalimul xayb, dañuy xam li leen ump yéen, li leen ump yéen ñoom dañ koy xam. Kookoy aalimul xayb. Yàlla kay weesu naa aalimul xayb, romb na ko. Yàlla yonent bii lay wax innama anta mundir jooju mu départ woon ba tey ca lay nekk. Bu waxee boppam ba pare daf lay wan ni kon ñii ma représenté bàyyi leen xel, li may wax ci man mi ngi ci ñoom. Ki comprendre nag daana ah loolu shirk la, alimul xayb Yàlla rek xam kumpa. Ah lan mooy kumpa li nga xamul? Nit Yàlla day toog fii xool àllaaxira wax la ruux yi fa nekk. Ah kilifa gu mag gi toogul foofu ñu tàgg ko ab taalibe, mu toog xool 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 ni leen deewul, xool naa ruux yi nekk bar sax gisuma fa bosam. Waaw, waajuru kilifa gu mag gi, waaw, rahimahullah, sëñ Alxasan.
Bàyyi Sérif Ali.
Baye Chérif.
Waaw, benn taalibe.
Tàggee nañ ko ab taalibeem ni ko dafa accidenté faatu na. Muy dënn dugg ci biir génnaat ni leen xool naa ruux yi nekk bar sax gisuma ca bosam, deewul, dem leen seeti ko. Te taalibe bi fas jëloon nañ ko di ko dugal ko ca morgue ba. Gars yi am na lu ñu doon seet daal xëcc ci tubaab bi rek mu tisool ñu ni ah ndekete deewul. Kooku kenn du ko tuddee alimul xayb, xamul kump. Li nga li la li ump ñëpp moom xam na ko. Loolu mooy kump. Ñoom kooku du alimul xayb. Fa Yàllay waxee weesu na foofu, romb na foofu yépp. Ndax li Yàlla bind daal koy muur ak ay kiiraay, am na ñoo xam ne am nañ capacité kiiraay yooyu ubbeeku ci ñoom. Malaaka fi mu toll foofa la Yàlla bëggoon yow doomu aadama nga romb ko, ndax say capacité romb na foofu. Xam nga malaaka miir bi amul ci malaaka. Ni ngay percé ngelaw yow di dem, noonu la malaaka di percé miir bi te du ko yëg. Xam nga ngelaw ay couche la yu nekk ci sa wet, ay couche la, mais yow da nga koy pénétrer di dem doo ko yëg sax. Malaaka noonu lay pénétrer li. Am na foo xam boo fa eggoon ak sa ruux ci defar ko, day dem ba romb bu malaaka bi, parce que yaa ko ëpp ay capacité, day dem ba romb malaaka. Donc yow da ngay percer fii, lii yëpp dootu am pour yow, dootu fi nekk. La malaaka yi gis, da nga gis lu toll noonu mbaa nga gis fu ko ëpp moom, ndax yaa ko ëpp ay maqaam soo ko liggéeyee. Mais sama ruux gi dafa demul fenn, moo tax du ma gis dara. Boo tëddee sax doo gént dara. Loolu la. Dégg nga, nee na Yàlla de moo xam li nga xam ne dafa ëpp, dafa làqu yépp, moom dara làqul ci moom. Yàlla ci foofu xëy bu amu fa. Wa shahaadati ak li feeñ yépp moo ko xam. Alkabiru mooy aji rëy ji. Alkabir mooy ku rëy ki. Donc rëy man dong la, man dong la, man dong la. Rëy mooy tax ngay bàkku, moom la ñaan alkibriyaa, alkibru wal kibriyaa. Moo tax mu ne alkabiru mooy ku màgg, ku rëy ki. Rëy nga xam dafa war a wane boppam, war a mën a bàkku ni man dong la, du ma nangu nangam. Kooku Yàlla dong ko moom. Keneen ku dul moom lii waroo caa bokk, war a nekk kabir. Moo tax dinañ jàng ay xadis yu naan yonent bi moo ni Yàlla nee na fi xadisil qudsi al kibru ridaa yi, rëy sama mbubb la. Wa man labisahu ma'i, képp ku ko solandoo ak man danaa la toroxal. Rëy moo tax mu tudd fii boppam alkabir. Almutaali moom tam moom moo kawe, mooy war a kawe kawelu, moom moo war a wane ak kawem. Keneen ku dul moom da ngay kawe kawelu, te boo jéemee kawe kawelu mooy yaa ngi diir mbagg Yàlla, te kon da lay wàcc. Bugg yi moom rek moo ko moom. Beneen ma alkabir mutaali. Moo tax bu ngeen xoolee am na ay tur yoo xam ne bu ñu ko xoolee rek war na ci bàyyi xel. Turu mel ni Muhammad, turu mel ni Ali, fa mu jógee war na ci bàyyi xel. Ali mooy ku màgg ki.
Yàlla ne moom mooy al kabir mutaali, tudde ab jaamam Ali. Tur bi doomu aadama yi inventé wuñ ko, moom Muhammad yëpp Yàlla moo ko inventé, moo ko créé bopp. Mën la anal mahmud wa anta Muhammad, anal aliyu ala wa anta Ali. Mooy dama leen def ni man, jël samay mbubb solal leen, ngeen wàcc ci kaw suuf nag pour mën a guider doomu aadama yi, indi leen fi man. Ngeen mën a jël doomu aadama yi indi leen fi man, indi leen fii ci man, maanaam yëkkati leen ci niveau élévation bi nga xam ne fa la Yàlla nekk. Kenn du egg ca Yàlla nag, mais mooy élevé wu rek vers tendre vers, jóg dem, kenn du fa egg nag. Nee na loolu moo leen mooy seen mission ñoom. Muhammad def nit ñi pour nit ñi nekk ku baax, nga xam ne fu mu jaar dañ koy gërëm, lu mu def nit ñu ni gongo. Loolu mooy Muhammad. Mission mooy fexe ba loo def ñu ni waaw, loo wax ñu ni waaw, foo jaar ñu ni waajaa ngi nekk Muhammad, nga nekk Mahmoud. Ali mooy lan? Nga élevé wu, doo wàcc mukk, nii rek ci kaw rek ngay dem. Ma dem. Nee na sawaa'un minkum, moo xam sawaa'un lu yam képp la, minkum ci yéen, ci xam-xamu Yàlla dal faalewul ci yéen, man ki nga xam ne asaral xawla ma ngay wax ca suuf, wa man jahra ak kiy wax ca kaw la yemale, kiy jëf di làqatu ak ki jëf di làqatu la Yàlla yemale. Sawaa'un ñoo yem képp ca Yàlla ci, ndax dara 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 nëbb, mi ngi gis yépp.
Yëpp.
Sawaa'un nee na yonent Yàlla Muhammad, sawaa'un minkum, mu ngi yemale yéen ñépp a yem ci moom. Man asaral xawla, kiy wax di déey, wa man jahara ak kiy wax ci kaw yépp xam na ko, da koy yëg. Il est informé de tout. Li ngeen di def yépp yëg na ko. Xam nga lu tax? Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yàlla nee na jëf leen, jëf leen rek, wax leen li ngeen di jëf ak li ngeen di wax yépp, Yàlla nga koy dégg, mi ngi koy gis, moom ak bu yonentam. Ok, mooy kon suñ jëf yëpp yonent yaa ngi koy, yonent baa ngi koy gis. Ak ñan? Wal mu'minuun, ak jullit yi. Jullit yooyu ñan la? Ali la ak ay doomam ami ay may. Loolu mooy li ngeen di def yépp. Xam nga aaya boobu tamit dafa garaaw de. Xool Yàlla li ngeen def yépp, moom Yàlla waxatu Yàlla moom nañ ko classé noonu, nañ ko teg fële ca kaw a kaw a kaw a kaw, moom xam ne moom féetewu kenn tolloo. Waaye nee na li ngeen di gis def sax, yonent baa ngi koy gis. Wal mu'minuun ak jullit yi, ñan jullit la? Est-ce que yow li ma doon def bi ma nekk ci yoon yaa ngi koy Kon waxu la.
xam?
Pourtant da ngaa boole sa bopp ci mu'minuun du yow Cheikh Ibrahima man.
Yow taxul
Xaw ma.
Waaw.
Ñaar ñii di julli fee li ñuy def ak wax yu baax, man dama ci xam dara.
Dara ci xam.
Yan tasbih la ñuy def? Est-ce que juumuñu? Est-ce que nekkuñu fi naan ko Yàlla xaalis xaalis laa bëgg, yooyu yëpp mën fa nekk, xaw ma ko. Kon Yàlla waxul ñooñu ah. Ko laalaale gërë waay, ñaanal leen leen ma de, dégg nga. Kon ñi muy wax mooy jullit yan la? Mooy ñi nga xam ñoom la fi Yàlla délégué, ñoo fi ay xalifaam, ñooy ay représentant. Li ngeen def yépp xam nañ ko, dara du ko réer. Tey jii amul benn jullit bu nekk ci kaw suuf, waxuma jullit sax, benn nit bu nekk ci kaw suuf ngay def dara la ngay def ump Imaamul Mahdi amul. Fa sa yarallaahu amalakum, yamatu sax gis ko rek, mais ñoom ñoo koy valider wala ñu invalider ko, maanaam ñoo koy nangu wala ñu ñàkk ko nangu, ci ñoom lay jaar. Ku ci sa jëf jaarul ci Imaam Mahdi am visa du egg. Waaw, la koy.
Représentant Imam Mahdi bi Chérif.
Waaw.
Nee na ku ñeme, ku ñeme.
Waaw.
Wóolu boppam.
Waaw.
Ñëwal ci moom, nga ne ko yow est-ce que xam nga man.
May kan?
Déet, lan laa doon def.
Waaw, mu wax la ko.
Waaw, nee na yow moom.
Wax la lépp.
Nga juddoo ba léegi sax looy def ak li nga def
Nee na ma wax leen représentant.
Dafa amul ku ñeme rek, nee na su boobaa nag yaay wax, nee na dara du ko bàyyi, li nga def lépp dana ko.
Nee na waaw, nee na représentant bi imam bi rek laa wax, représentant bi rek nga xam ne imam eggul fii imam Mahdi. Waaw, nee na ku ñeme ci yéen nag ñu ñëw.
Mu ngi nee salle.
Toog Tooga moom ci salle bi ni ko Mawlaana dama bëgg nga wax ma, nga ni xam nga ma, waxal, waxal ci man. Nee na ku ñëwee rek na ko wax. Nee na bu boobaa dina la wax lépp ci yow, mais bu boobaa dara ko ci fekk ndax yow yaa ko wax lool.
Yaa ko laaj.
Yaa ko laaj. Waxuma laa nag imaam. Yàlla li mu wax du deñ. Billaahi, te Yàlla lu mu wax rek ci sa wet dina la bàyyi misaal bu mel noonu. Misaal baa ngi nii, man li mu wax xam naa ci dara, maa ko.
Ay boobu war na xam fu mu nekk de. Boo paree, ay boobu ngay wax. Day Yàlla ne ak yéen mu ngi leen di gis yéen ak.
Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Waaw, waaw. Yàlla ko wax. Li ngeen def yépp Yàlla nga koy gis. Xam nga loolu moom c'est indéniable. Kenn du ko mën a wedd. Wa rasuluhu ak yonent bi. Mais gars yi jàpp nañu yonent bi eggul foofu. Yàlla ko wax, Alxuraan lu ñuy jàng la. Wal mu'minuuna. Yan jullit la? Nga ne yow yaa ci nga bokk, ñan la? Du yow. Dafa am yeneen mu'min yoo xam ñoom dañoo egg ci apogée ngëm, fa ngëm Yàlla bëgg ngëm yem fa lañ egg taxaw fa. Loo def ñu ngi koy gis. Amul ku nekk ci kaw suuf di def te la ngay def Imaamu Mahdi gisu ko, yëgu ko, amul, amul. Chérif Ali mii sama sëriñ, boo defee dara, boo ñëwee jàkkaarloo moom, bu ko neexee ne def na nangam ak nangam ak nangam. Waaw, te man mii am naa ci ay expérience yu bare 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 ak moom ba tey, ba tey. Waaw, waaw. Cheikh Taha, tu as fait ceci, ceci, ceci. Ma ko oui, non. Waaw. Cheikh Taha, tase nga ak diw, il a voulu te faire faire ceci. Ma ko oui, mun ma non, ne le fais jamais. Bul nangu def mukk li mu la wax. Ay, tey. Waaw. Et la ilaha illallah. Non, nit Yàlla boo am, boo dund ak moom doo am expérience yooyu.
Colonel. Mawlana dañu extérieur, colonel de visité Chérif Assane, Imam Assane, Chérif Alassane. Ay taal bi muy jël Mawlana téléphone. Ah, d'accord.
Ba léegi jox ko moom, moom kay nag moom. Yaay nit Yàlla, Yàlla li mu wax yépp ci yonent bi nga rëyal ko, da lay teg, day jékki-jékki teg ci sa wet ak nitam ku lay wan ci yoon woowu nga koy gis kay. Loolu la. Moo tax mun la sawaa'un dafa yem képp ci yonent bi, ah, amul benn problème ci yonent bi. Man asarral qawla, ñuy wax ndànk ci yéen, wa man jahara ak ñi wax ci kaw, ñépp ñoo yem ci moom, lépp lay dégg, kenn mënu koo jëw, kenn mënu koo jëw. Aliou Badiane mi nga xam ne léeg-léeg bu toogee day nekk ci sëriñam di ko wax léeg-léeg mun tëll sëriñ di ko: Aliou Badiane, tu m'as dit ceci, ceci, pourquoi tu m'as dit ceci? Moom nii moom xam na, moom dañ ko yeb. Moom la sëñ bi gën a yeb, moom toj ci moom la yéene ko. Ah waaw, moom xam na, dund na yooyu yëpp. Waaw. Wa man huwa mustaxfin, moo xam ak koo xam da ngay nëbbutu bi layli, di def la ngay def ci guddi, di def say njombe guddi. Waxatuma Yàlla, mais yonent bi xam na ko, Imaam Mahdi xam na ko. Waaw. Chérif Ali toog nañ ne mu leen wëy, ñu ñuy toog ak moom ñu mu leen wëy, yi ngeen def yi man xam na, am ci kenn koo xam la ngay def. Je sais que vous ne faites pas, du ngeen def lu bon, mais ku ci def dara xam na, je sais que du ngeen def lu bon parce que ragal ngeen Yàlla, yéen a ngi góorgóorlu, mais rien ne m'échappe. Li ngeen def amu ci dara lu may rëcc, lu may ump. Gëm naa ni dëgg la. Mu ni ku weddi nga wax, ma wax la léegi li nga def démb ak tey ou bien toute la semaine, ma wax la heure yi nga ko def ak place yi nga ko doon defee. Aca waxal, Badiane, tu contestes? Ko Mawlana, non, non, je conteste pas. Oui. Ça, nous, dañ koy dundandoo ak moom. Daf lay firndeel ni aay bii Yàlla wax fii ci yonent bi dëgg la. Noonu la dem. Kon ngeen jàpp yéen. Ñàkk way ñàkk njëriñ. Amadou, jëlal lii waay yow, jàppal, acca. Umu. Waaw. Yow béy di moo la gën a kii. Dégg nga? Xam nga Yàlla waxul bopp. Yàlla waxul bopp, li xam nañu Yàlla xam na ko. Mais yonent bi lay wax. Innama anta mundir la départ ba tey wàccul yoon bi. Moo ko li kulli qawmi haadi. Mais nag Yàlla daf leen, dañ leen xoolee ni pat xam nañu nga def. Waaw. Ah. Nit Yàlla yi ñu doy waar de. Mawlana Chérif Al Hasan, Yàlla ko Yàlla qaddasallahu taala sirrahu Chérif. Doo am sañ-sañ sax di wax yenn yi rek, waaye kon Ñu wax lu bari. Ah, Muhammad. Macha Allah. Jàmbaar nga, ah. Leen góor. Ah. Yaa ngi dégg? Wa man huwa mustaxfin bi layli moo ak wa man xam na ikan huwa waa ji nga xam ne moom mustaxfin ma ngay nëbbutu. Mustaxfin ma ngay nëbbutu topp lëndëmu guddi gi bi layli ci guddi di def la muy def. Xam na ko. Waaw, boo dikkee bu ko neexee yonte mu ne sa waay li nga doon def bii bu ko defati, bàyyi li ngay def. Waaw, Yàlla da koy def. Nga jëkk ci nitu Yàlla ni ko jox loxo, di ko bëgg a jox loxo, mu téye loxoom ne demal sangu ji. Demal sangu ji, nga defee sa loxo dafa tax. Loxo moo tax, sa ruux moo tax. Moo tax nga bëgg nga sangu ji. Baa boog la nga doon def te jubut, loolu la bëgg nga tuub ko pare dikki doog koo jox loxo. Am na. Dund naa ci nitu Yàlla bu def loolu ba tàyyi. Moo tax mu sawa minkum. Loolu yépp ci Yàlla amul nëbbutu. Loolu yépp ci yonent bi jarul ngeen koy nëbbutu. Bu ngeen bëggee nëbbutu yonent bi, xam nga nu ngeen def? Di bañ a nekk ci lu ko naqadi. Te li ko naqadi moom mooy li naqadi Yàlla rek. Noonu nga koy nëbbutoo. Yàlla daal boo ko bëggee nëbbutu, xam nga nooy def? Du ma def li muy tere. Ndax lépp la gis. Wasaaribun ak koo xam ne kii bi nahaari ci bëccëg nga koy def, kii def guddee, kii def bëccëg la Yàlla yemale ak yonentam ak mu'minoon. Moo tax mun la qul yaa rasulallah, neel gaa yi, ya'malu, dem leen ngeen jëf rek, yéen a xam de. Fa sayarallahu amalakum, lépp lu ngeen def Yàlla ngi ciy teg bëtam. Wa rasuluhu, yonent baa ngi ciy teg bëtam. Wal mu'minuun, jullit yu baax yi Yàlla tànn teg ko ci seen kanam, di Aliyun, Fatima, Hasan, Husayn, ba ci Imaamul Mahdi, ñu ngi ciy teg seen bët. Loolu Yàlla wax. Te sax nag Yàlla yemul foofu. Yàlla de lahu am na muaqibaatun ñoo xam ne dañuy remplacente ci yéen di succédente. Yataaqabuuna fiikum. Muaqibaatun ay malaaka yoo xam ne dañuy relever des malaaka qui se relèvent. Waaw, régulièrement. Yaa ngi dégg? Muaqibaatun ñoo xam ne dañuy remplacente min bayni yadayhi, nekk ci kanam. Kenn ku nekk am nga ci ñaar, ku nekk ci kanam wa min xalfi ak ku nekk ci ginnaaw, di la surveiller. Ay, balaa ngeen a rëcc Yàlla.
Problème la de.
Problème la. Yàlla neen kenn ku nekk am nga ñaari malaaka yu lay surveiller.
Waaw.
Waaw, ñaari agent secret.
Secret.
Yooyu du ñu dem.
Waaw, ah?
Yooyu du ñu dem, foofu la ñu nekk.
Ñu ngi fii ci yow, fu mu ne ñu ngi lay, ñu ngi toog, ñu ngi dégg li ñuy wax ñëpp, ñu ngi toog, ñu ngi dégg de, ah? Ah? Yaa ibadallah, yéen a ngi dégg de, ah? Atiq ak Raqib. Ñu ngi fii, ñu ngi ni ànd ak ñun, di ay malaaka yu baax nag, baax lool nag. Waaye nag loo def ñu bind de, loo wax ñu bind, denc. Yooyu tam ay preuve la. Xam nga Yàlla bu ko neexoon bañ a bind gi ndax moom fekke na lépp. Waaye Yàlla day bëgg toujours preuve. Lu leer lay fi mooy lan? Ñii dinañ bind, kenn ku nekk nag bopp li ñuy bind yëpp ñu ko def ci benn carnet rek di ko denc, registre. Boo faatoo rek ñu kaste ko, def ko ci benn enveloppe, dal la koy laxasal, ci tegal ci sa wet, ci sa bàmmeel, nga toog di xaar. Waaw. Dégg mu ne wa kullu insaani alzamnaahu taa'irahu fi unuqi. Booy dekki ñu jox la ko, nga kii ko, day mel ni badge. Badge. Gars yi séminariste xam nañ ko, ñoom Saalum séminaire xam nañ loolu badge. Mooy yooyu ngay gàlloo ci sa kii bi, nga xam mooy moo lay wan nga am nga accès, am nga, mën ngaa dugg ci séminaire wala bokkoo ci. Ma dem. Te kenn ku nekk wala woo doomu aadama bu nekk am nga muaqibaatu ñoo xam ne des malaaka yoo xam ne dañuy relevante, ay équipe yu relevante. Équipe bu ngoon bi bokkul ak équipe bu bëccëg bi. Équipe bi ñëwoon bi ngay julli fajar, fi mu nekk boo jullee gee ñu wàcc. Bi ngay sëlmal gee, équipe bi dem mi ngi relevante ak bi ñëw. Ñoo ñooy nekk yow ba fajar, bu fajaree ñu dem. Loo ko fekk muy def, ah, maa ngi ko bàyyi muy nelaw de. Yow bi ngay egsi, loo ko fekk muy def, loo ko fekk muy nelaw de ci fajar, kon jógul julli fajar. Dañuy témoin. Sa waay bi ngay monté si, loo fekk sa waay, wuu, maa ngi ko fekk mu ngi ci ne ay nelaw yu fort, même ci fajar gi, waaw, jógul de, ngay nelaw de. Yow bi ngay quitté, loo ko bàyyi mu def, maa ngi ko bàyyi muy nelaw de, jógul de. Dañ koy wax de. Waaw. Loo ko fekk muy def, ah, fekk naa ko mu ma nga julli na pare, dafa sëlmal, ma nga yore kurusam toog, ma ngay jàng Alxuraan, moo laa ko fekk muy def. Loo ko bàyyi muy def, ah, ba ma koy quitté de, mu ngi jàng Alxuraan.
Na wala mu ngi yore kurusam, wala julli na ba pare mu ngi toog, ko julli na ba pare. Moo tax yonent bi ni ñu aussi muqassimaatu rizqi, seen heure boobu dañuy ñëw toog di xaar. Bu ñu xaaree di la xool nga nekk ci li nga nekk di lekk ba jant bi fenk, bu jant bi commencé fenk rek ñu commencé séddale. Moo tax ñu ne ku jant bi fekk fekk la ngay nelaw, sa wërsëg moom du bari, ndax doo am ci séddale. Waaw, wërsëg day yokk ak a wàññeeku. Yokk am na ay bonus yu muy dox yu yokk wërsëg yépp day yokk de. Waaw, ma dem. Nee na ñooñu nga xam ni mu aqibaat la, ñoom ñoo koy ci yaxfadunahu, dañ koy wattu nag, min amrillahi, ci ndigalal Yàlla. Yaxfadunahu, dañ koy wattu. Xanaa xamoo ne raqib ak atid yi, malaaka yi ànd ak yow, booy nekk ci lu baax dañ lay protéger, dañ lay protéger. Am na lu bëree bëri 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 yu dal daan dal, waroon a dal doomu aadama, Yàlla fàmmal ko ko parce que ñooñu ñoo ko protéger, dañ lay protéger. Ay ange protecteur lañu. Malaaka yi dañuy sàmm de, dañuy liggéey si, waaye dañuy sàmmale ñu bëri sax nag. Surtout ci gars yi, suñu gars yi, suñu frères yi, suñu sœurs yi, ñoom jinne yi, ñoom ñoo ci génne de, ñu gën a bëri ñoom ciy génne. Waaw, Atid ak Raqib ñoo ciy génne de. Lu ko mooy jinne dafa mën a tooñ de.
Jinne de, ah.
Jinne ak mën a tooñ. La ilaha illallah. Malaaka yi ñoo ciy génne. Da ko Yàlla yaxfadunahu min amrihi, min amrillah, dañ lay protéger ci ndigalu Yàlla nag. Boo tax def lu baax rek. Nee na inna Allaha, naka sama borom Yàlla nag, laa yughayyiru, du soppi mukk, maa léegi nga xam ne bi qawmin, ci ab peuple. Yàlla du soppi ay nit de. Yàlla nee na du ma soppil ab peuple son destin de. Ah, mu ne ah, xataa yughayyiru, xanaa boog ñoom ñu soppi, maa li nga xam bi anfusihim, ci seen biir. Sa destin peuple yaa ko jël sa bopp de. Ah, yaa ngi dégg? Nee na inna Allaha, nag sama borom Yàlla, laa yughayyiru, du soppi, du changer dans changement bu baax, positif, maa li nga xam ne bi xam ne dafa nekkoon ci ay nit ci lu bon, xataa lu dul yughayyiru, ñoom ñu soppi, maa bi anfusihim, soppi seen bopp. Su ngeen bëggee progrès ak développement, soppiku leen, nekk leen ñu baax rek. Rek bëgg leen lu baax, wut leen lu baax, léegi ngeen am progrès, am développement. Da ngeen a bëgg ay njiit yu baax, njiit yu jub, njiit yu jubal. Yéen baax leen, jub leen, jubal leen rek, Yàlla indi leen ay njiit yu baax yu jub. Da ngeen a bëgg ay njiit yu maandu, yuy def lu baax, di wax dëgg, di sàmm alal réew mi. Yéen tam maandu leen, dee leen wax dëgg, dee leen sàmm alal réew mi rek, Yàlla indi leen ñu nuroo ak yéen. Waaw, ndax peuple bu nekk kat, ñi mel ni yow dong ñoo lay jiitu. Waaw, loolu Yàlla wax. Moo tax mun la inna Allaha, nag sama borom Yàlla day, laa yughayyiru, du soppi, maa bi qawmin, le destin d'un peuple du ko changer, xataa yughayyiru, lu dul boog peuple boobu daal di dogu changer, maa bi anfusihim, la nekk ci moom, la nekk ci moom ci ay défaut, li nekk ci moom ci lu baaxul, la nekk ci moom ci lu koy delloo ginnaaw, la nekk ci moom ci yaafus, waaw, la nekk ci moom ci bañ a am jom, yépp mu dindi ko. Maanaam lépp loo xam ne ay mbóosóor la ci moom, da ko dindi rek mu xool. Ñaari fan lay am, ña nekk ca kaw te baaxuñu, Yàlla jële leen fa léegi, teg fa ñu baax. Baax leen rek. Yaa ngi dégg? Ma dem. Nee na wa ida arada Allahu bi qawmin su'an, ah, Yàlla nag bu nammee duma ab peuple, duma am réew, mere leen ba war leen a duma, fala maradda lahu, kenn mënatu koo tekki mu duma leen. Wa ida arada, bu fekkee Yàlla namm na, bi qawmin, ci benn réew, benn peuple, su'an, ay duma, parce que dañoo tooñ, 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 mu leen di muñal, di tooñ, mu leen di jox ay indice, di tooñ, di leen jox ay signaux, ñuy lànk, duñ ko interprète, duñ soppeeku. Yàlla ne falaa maradda lahu, kenn dootu ca man dara, kenn du ko mën a tee am, maanaam kenn du ko mën a gàllankoor. Wa maa lahum, te nag wa maa lahum, ñooñu réew moomee bu leen Yàlla war a dume, wa maa lahum, dootuñu am nag, Min waalin, ci kenn kuy méngoo seeni mbir, koo xam ne kii moo leen di protéger, dootuñu am benn protecteur. Min dunillaahi, buñ fa bàyyee Yàlla, budul Yàlla. Yàllaa ngi noonu de. Kulli qawmin haadin. Ah, Yàlla ndok dégg nga ay fi ngi noonu.
Ok, ay bi moo la.
Bi ñu romb noonu.
Bi nga romb, bi nga jëkk commencé.
Waaw.
Sa fi nga jëkk commencé.
Waaw.
La yughayyiru maa bi Xam nga boobu interprétation yi day bari.
Inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin. Hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Waaw, waaw. Waaye ku nekk di wax rek.
Ku nekk di Révolutionnaire ci wax.
Interprétation rek, waaw. Spéculation rek, ñëpp, waaw, ñëpp dañ koy jëfandikoo. Alxuraan, gaa yëpp dañ koy jëfandikoo.
Dégg ñëw di
Naafeq yeeg ñëpp.
Waaw.
Noonu lañ mës di am.
Bu nekk dañ koy.
Alxuraan ak yonent bi ñoo yem, gaa yi dañu leen di jëfandikoo rek.
C'est ça, voilà.
Allah ne change en rien le destin d'un peuple tant que le peuple lui-même ne change pas. Oui, révolutionnaire dañ ko jëfandikoo. Ko waxtaan leen peuple bi, yéen ci peuple yéen a bokk. Waaw, dëgg la itam, ba peuple dogoo changé nañu. Waaye bu ñu bëggee changement bu baax, nañu changé ñun ci suñu biir, C'est-à-dire que dans notre fond intérieur, changé jikko, changé gisin.
Suñu biir.
Waaw, li nga bañ njiit def ko, yow bu ko def ci sa niveau, parce que kenn ku nekk ci sa échelle.
C'est ça.
Bëggoo corruption, réew moo xam ne dañuy def lu bon rek ak wax lu bon, bul def yow. Bu ñu demee ñun ñëpp ba ñun ñëpp ñu nekk ñoo xam ne kii du ñu fen, du ñu sàcc, du ñu jël alalu jàmbur, du ñu naxante ci njaay mi, du ñu yàq mbedd mi, du ñu yàq environnement bi. Ki ñuy jiite bu xoolee loolu day tiit. Il faut mu mel noonu mbaa mu jóg fi. Waaw, il faut mu mel noonu mbaa mu jóg fi. Inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Boo ko bëggee dégg nag, li ci imaam Ali wax mooy, su ngeen bëggee Yàlla soppi leen, soppi suuf si yépp naataat, da ngeen di soppi ku ñëw jox ko dëgg gi, jox ñu seen suñu wilaaya. Bu ngeen joxe suñu wilaaya rek, suuf redevenir normal. Loolu li mu doon wax baax rek. Hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Kenn ku nekk li lay dal yaa koy teg sa bopp. Ma dem. Déggoo mu déggoo ci beneen kii, wa maa asaabatkum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum. Aaya boobu mooy ñëwaat.
Mooy ñëwaat.
Wa maa asaabatkum min musibatin, lépp lu leen dal ci ay coono ki musiba, fa xam leen ni bimaa mi ngi jóge ci li nga xam kasabat aydikum, yéen a ko def. Lu ngeen def la mu retourné contre bi, parce que li ngay def, jëf ju bon dafay créer ay ondes négatives. Onde négative day provoquer lu négatif mu ñëw ci yow, nga xëcc. Jëf ju baax dafay créer ay ondes positives. Onde positive day attirer lu positif, lu baax mu ñëw ci yow rek. Boo bëggee lu baax, del def lu baax rek nga xool. Waaw. Nga dem. Nga ni sëñ bi lu mu wax, ñaaw njort mooy lan?
Def lu bon, yaakaar lu baax. Lu leen loolu rek, xóot xel.
Xóot xel la ko.
Mooy ñaaw njort.
Sëñ bi nee na ñaaw njort mooy di def lu bon, di yaakaar ne am ca lu baax. Leneen loo ca boole xóot xel dong la nag, waaye moom loolu rek la. Ma kasabat aydiikum. Li leen dal yépp yéen a ko teg seen bopp. Yàlla bindul dara lu bon. Yàlla deful lu bon. Li bon yépp ñoo ko créé suñu bopp ñun. Ñoo ko indi.
Le mal.
Le mal.
C'est le déchet du bien.
Ah, mu ngoog. Nee na mal daal mooy ginnaaw kër yi lu baax.
Lu baax daal moo am.
Lu bon, ah, boo koy xool mooy ginnaaw kër yi lu baax. Tey ginnaaw kër di ko war a tuuri. Bokku fi.
Cheikh Baye, loolu la Mawlaana doon wax. Mu ne yow mi bëgg a baax, saxal ci baax. Même su waa soo waaye soo bëggee tam waa àdduna bi yëpp baax. Lu tax waa àdduna bi baax, mais yow soo saxee sa baax dina baax.
Yow di nga baax.
Nee na ku bon tamit su bëggee àdduna bi yëpp bon, àdduna bi yëpp du bon, mais moom dina bon.
Mais moom dina bon.
Comme li nga doon wax rek, yaay def sa choix. Ku nekk yaay def sa choix.
Yaay tànn rek. Boo tànnee mbaax, di nga jéem ñëpp baax. Bu ñëpp baaxee, yow di nga baax, bu ñëpp baaxul da nga baax. Waaw. Boo tànnee mbon, mbon fekk si la. Wallaay.
Te du tere dina am ñeneen ñu baax.
Waaw, te du tee ñi baax baax. Wallaay. Wax jaa ngi noonu. Inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Kenn ku nekk nag xawm nga, c'est-à-dire bu ñu nee peuple, nit ku nekk boo xoolee sama di nga xam tu es un peuple. Parce que li nekk ci peuple yépp mu ngi ci yow.
Nit ku nekk peuple nga. Kenn ku nekk nag boo fexee baax, kii baax, kii baax, kii baax, bu ñu dajee rek daal di am penc mu baax, ñëpp dañuy daal di baax incha Allah. Nee na huwa moom Yàlla moomu, alladi mooy buur bi nga xam yuriikum moo leen di wan albarqa melax gi xawfan di leen tiital, di leen xëbal, mu nekk avertissement. Huwa moom Yàlla moom yuriikum moo leen di wan buy taw albarqa melax gi, mooy les éclairs. Xawfan ngeen di tiit nag, bu ngeen ko gisee daal di tiit nag. Ah, ñi mu ne fekk ci mbedd bi ñoom ñu ngay tiit. Wa tamaan, waaye baykat bi toog ci biir néegam moom ma ngay am yaakaar ndax taw baa ngi ñëw. Tamaan, xawfan wa tamaan. Taw ñaar yooyu lay indi, xawf ak tamaan. Yaa may dégg de? Nee na huwa moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam yuriikum moo leen indil albarqa waliyoom, mooy xojjatu ko. Xawfan ñi nekkul woon ci dëgg dañuy tiit lool bu dikkee, wa tamaan ñi àndoon ak moom bu dikkee dañuy am espoir. Imaamul Mahdi. Alxuraan daa yéeme de, dañ ndaw. Boo yemee ci kaw dong, ci kaw rek ngay gis. Ma dem de xool, déglu, déglu mu ñëwaat. Nee na huwa moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam yuriikum moo leen di wan ci jamonoy taw, jamonoy nawet. Albarqa, éclair, ceeneeral melax. Xawfan, ñi nga xam ne nekkuñu woon ci dëgg, defuñu dara, dañuy tiit ci melax. Oh, vraiment taw bi, vraiment taw bi bari. Wa tamaan, waaye baykat bi moom day kontaan bu tawee, ndax espoir am day yaatu. Dégg nga? Kooku mooy zahiru Quran. Zahir baa ngo, na jëm ci baatin. Nee na huwa moom alladi mooy buur bi nga xam yuriikum moo leen di wan albarqa xojjatuhu, mooy son ab waliyam, mooy son représentant ci kaw suuf. Yuriikum dina leen ko wan de albarqa, leerug imaamul Mahdi, xawfan, waaye buy ñëw nooni yonent bi yépp ak waa kër yonent dañuy tiit lool, wa tamaan jullit dañuy kontaan am espoir.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum ya karim.
Kookoy imaamul Mahdi. Ñu ngi suratu Raad de. Xanaa xam nga suratu Raad, saar bi saaru imaamul Mahdi la. Raad, coup de tonnerre. Tonnerre mooy lan? Xam nga mooy lan? Imaam ñëw na. Kooku waral coup de tonnerre.
Waaw, su loolu xewee, loolu ñuy wax événement yi ça c'est un coup de tonnerre.
Coup de tonnerre.
Lu bett nit ñi.
Coup de tonnerre la, mooy Raad, mooy imaam Mahdi. Dafa bokk ci ay turam sax, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ma dem. Wa yunshi'u, Yàlla nee na man maay bind, maay defar, maay créer as-saxaaba niir yi, as-siqaala mu diis gan. Wa yunshi'u, moom mooy créer as-saxaaba niir yi. Les géographes xam nañ loolu, bu dee taw bi la ni muy créé wu, ah, as-siqaala mu diis gan, daal di wàcce taw, baykat kontaan, ah, ñi nga xam ne inondation daf leen tiital ñu daal di tiit. Waaye wa yunshi'u, Yàlla nee na man maay constituer as-saxaaba, l'armée de Mahdi, as-siqaala mu diis gan, kenn du ko attan, kenn du ko mën a affronter. C'est l'armée de Imam Mahdi.
Laaj ma loolu, soo ma ci laajoon ci naka lay Yàlla defee nuage yi ak lan la moo tax muy moo diisaay loolu.
Waaw, wax ko waay.
Soo la ko tojalee.
Ah. Est-ce que
Loolu laa jàng. Sama métier.
Yéen scientifique yi, wallaay, yéen a de, yéen de loolu da ngeen xam, ndeysaan.
Yéen amu leen xaalis.
Ni taw bi taxawee, ni muy defee yëpp.
Diisaay bi de, xamoo, xanaa xamoo taw diisaay mooy secret, loolu tax diisaay mooy tax taw am. Su lu woon diisaay taw du am.
Moo tax mu ne saxaaba siqaal. Jërëjëf Yàlla. Léegi nag nu muy defee ba diis noonu? Yooyu tam sëñ bi wax ko.
Xam nga ndox. Est-ce que micro bi muy dégg, dégg ñu ma?
Si, si, dégg dina ñëw, dina dégg.
Gis nga ndox bi indi taw, ci suuf lay jóge. Ndox bi nekk ci suuf mooy su ko jant bi jàppee mu évaporé. Loolu mooy évaporation, mooy tàngoor bi. Ak usine yeeg li tàngal lépp moo évaporé, mu nekk vapeur. Ak lan tam mooy indi évaporation ndox? Mooy garab yi nii, garab yi, loolu mooy évapotranspiration. Parce que c'est des êtres vivants. Léegi loolu lépp day yéeg nekk gaz, dem ci kaw, mais ndox la bu ànd ak air bi dem ci kaw. Léegi nag su demee ci kaw, ci lay former nuage. Léegi nag nuage mooy loolu, nuage yaa ngi léegi la mooy di diis bi. Mooy nuage boobu pour mu joxe taw, il faut que gis nga poussière yi nekk Ci kaw suuf si. Yi nekk ci kaw asamaan si.
Poussière bi, waaw.
Poussière boobu. Tokk ndox yu sew sewaan, gouttelette d'eau yi nekk ci biir nuage bi. Dañuy am signe contraire que poussière bi, grain de poussière yooyu. Ngeen donc les lithométéores, seen charge yi day nekk charge positive, yi nekk charge négative. Léegi lu nekk positif ak négatif, ça s'attire. Léegi nag boule boobu nga xamante ne benn poussière la. Day attirer gouttelette d'eau yooyu. Gouttelette d'eau yooyu su ñëwee ba aggloméré ba ñëw takkaloo ak moom, day diis gan.
Daal di diis gan.
Su xasee ba diis nag, À ce moment-là, le poids de la goutte est supérieur à la résistance de l'air.
rek wàcc.
Soo gisee dara di am équilibre, mooy force bu koy yëg jëm ci kaw ak bi jëm Bi koy xëcc suuf la ñu tolloo.
bi koy xëcc.
Mu nekk ci diggante bi. Mais su goutte bi diisee, su boobaa nag poids bi mooy gën a diis résistance, beneen force bi résistance de l'air.
Résistance bu ko defee mu wàcc.
Mu wàcc.
Kay, Allahu akbar. Firi nga aaya.
Moo tax ñu noonu, moo tax pour créer pluie artificielle, taw artificiel, am na benn technique boo xam ne da ngay dem ba ci kaw nuage ba, sotti fa xorom. Xorom. NaCl, chlorure de sodium la. Donc ay Na plus Cl moins. Su boobaa nag gis nga loolu xorom boobu nga ci sotti, day tax grain ñëw aggloméré wu ci xorom bi. Mu nekkaat taw. Donc nuage yooyu daal di taw. Benn façon la boo xam ne ci
Macha Allah. Ma ngoog, aaya baa ngi noonu, moo tax mu ne sixaab.
Ah, léegi nag ngeen fay.
Sixaaba sixaab, gaa yi ñu ngi lay dégg. Waa ji de démonstration bi mu def ne na ngeen fay ko.
Loolu ça c'est le géographie qui parle.
C'est le géographe qui parle, wallaay.
Waaw.
Firi na ko ci kaw ci aaya bi mu noonu. Moo tax.
Voilà, mais li ngay wax tamit ne diisaay boobu ñuy wax, c'est très lié avec l'imam Mahdi.
Moom la. Sixaaba, sixaaba.
En dehors même de saaba yi ngay wax.
Sixaaba.
Gis nga armes yi ñuy utiliser. Armes yi nga xamante ne moom la soldat imam Mahdi di utiliser. Day taw, kaw asamaan lay jógee.
Fa lay jógee, yoon si foofu.
turu Waa ji. Loolu tam Yàlla wax na ko ci Soo demee suratul Hadid di nga fa fekk.
Foofu la, foofu la. Ci kanam dinañ ko jàng foofu. Bu ñu eggee Hadid.
Hadid.
Noonu lay jëlee.
Jaas yi ngay xeexe, yi ñuy xeexe, du jaas yi de. Ñi nga xam ne ay soldat imam Mahdi, seen jaas yi ci asamaan lay wàcc. Wa anzalna hadid. Boobu ngay dégg Yàlla danay wàcce hadid ak boobu loolu. Lu ngeen bëggati moo dolli.
Ma ngoog, mi ngi noonu. Jërëjëf.
Salawaatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Ngoog, wa yunshi'u sihaaba saqaal de. Taw bi noonu lay constitué woo. Zahir baa ngi noonu, géographie expliqué nañ ko. Waaye wa yunshi'u sihaaba saqaal, noonu la Yàlla constitué l'armée de Mahdi. Saxaaba mu nekk aw niir boo xam buy ñëw kenn du ko attan, te pourtant du ci bari de. Waaye bu dee tël si xaal diis gan, kenn du ko mën a résister. Wa yusabbihu raadu nag, bu ko defee wa yusabbihu muy sàbbal ar raadu, malaaka moom ñuy wax raad nga xam moom moo yore niir yi. Bi hamdihi di kontaan lool moom di sant Yàlla. Wal malaayikatu, wal malaayikatu, malaayikatam ànd ak moom bi min xiifatihi ñuy sàbbaa di wane seenu ragal Yàlla. Moo tax bu la Yàlla ne, bu la yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, imaamul Mahdi bu ñëwee noonu lay ñëw, ay soldaaram dañuy nekk mais mel ni niir bu wuri. Te xam nga niir bu xësee wuri, bu xësee commencé niir siqal dis gann bay wàcc, dara dut ko téye. Taw rek. Te xam nga taw bi bu dee bu déparé ba indi ngelaw, nan la doomu aadama yi def? Daw. Imaam bu ne tëll ak soldaaram bu déparé te noonu la ñuy def, daw. Wa yusabbihu raadu bi hamdi, bu ko defee raad ànd ak moom, malaaka yi ànd ak moom di sant Yàlla, di ko accompagner. Wal malaakatu min xiifatihi, malaaka yi itam ànd ak moom ñëw nekk soutien ci moom. Ay bango. Su ko defee nee na wa yursil muy yónnee as-sawaa'iqa dënu yi, les coups de tonnerre. Wa yursilu muy envoyé as-sawaa'iqa coups de tonnerre yi. Aay bi bu ñu la nee aay imaam Mahdi la, aay bi lépp dafa leer ci loolu. Boo xamee kan mooy Mahdi. Surtout Raad, surtout Raad moo annoncé dikku imaam Mahdi. Bu ngeen comprendre loolu, bu ngeen comprendre loolu. Bu ñu ko tegee ci kaw nag mooy taw bi rek. Wa yursil Yàlla mooy yónnee as-sawaa'iqa dënu yi, mooy les coups de tonnerre. Fa yusibu biha, su ko defee mu rey ca man yashaa, ku ko neex.
Loolu kay war ñoo jaar. Suñu gisee bombardement yi xew léegi kay.
Waaw.
Su amee moom maa di commencé bombardé gars yi.
Waaw, mu ngo waaw, nga dëgg de, bombardement yi.
Moom.
Ku laaj ku weddi ma.
Cheikh tàmbali li nga doon wax ne yonent ne imaam yi ñoom ñëpp benn lañ. Tàmbaliwul ci loolu. La naroon a tax yonent bi di judd. Ba mu naroon a xew. Yàlla lii la defoon, dafa yónni ay picc.
Yursil alayhim, arsala alayhim tayran ababil.
Tarmihim Bombardement la woon.
bi hijaaratin min sijjiilin. Bombardement la.
Abraha su réussir woon jamono jooju, Amina muy ëpp yonent Yàlla Muhammad.
Ah bon, kon beneen bi massacre.
Moo tax yonent bi ne l'année de l'éléphant. Lépp ay Ay reconstitution rek la nekk de, mais yëpp.
Yépp ay reconstitution. Ba pare nag gaa yi naan waa kër yonent bi nekk ñu ay jullit. Lu tax maam jënd woon inna lil bayti rabban sa yaxmihi?
Ba pare Dafa préparé armée, ñu dem retranché wu ci montagne yi ak seen armée di xaar gaa yi ñëw.
te ñoom ñëpp ñoo jàngale loolu.
Ba pare mu dem ca Kaaba ga ñaan nag ne Yàlla nangu ñaanam, ci lay doog a wax.
Ci la doog dikk de. Dafa doon xeex de, ay xeexkat lañu woon de. Mu leen inna lil bayti rabban sa yaxmihi. Dugg naa xalwa, ñaan gi nangu na, wax nañu ak man, dañ dem leen toog.
Waaw.
Yàlla sa charge de la protection de sa de ko ni koy wax néegam bi. Waaw, waay wallaay ndeysaan Kaaba. Fa yusibu bihi man yashaa, fa yusibu mu dalal, mu lakk ca man yashaa, ku ko neex. Bu ko neexee lakk ci àll bi, bu ko neexee lakk ci dëkk bi, bu ko neexee mu wàcc ca kaw ca biir géej ga. Armée imam Mahdi bu dikkee nii lay defee, nii Yàlla expliqué fii, image bi Yàlla jox métaphore la, noonu lay dikkewaat. Waxum moo na gaa ñi ne ñoom yu jaadiluuna ña ngay werante rek, ña ngay werante ak yonent bi de, ña ngay weddi de, yu jaadiluuna ña ngi weddi de, fillaahi ci Yàlla. Nit ñaa ngi werante ci Yàlla, jullit yaa ngi werante ci Yàlla de.
Waaw.
Werante ci Yàlla mooy Yàlla wax li nga wax leneen, ci lañ dëkk.
Tous les jours, tous les jours.
Yu jaadiluuna fillaahi, maa ngi dégg kenn ba de mu ngi lim maam yoon bi ko lim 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 ba egg fenn daal fii nag ku fi ku boo ci tegee leneen loo wax du dëgg. Ma ne ko bon, yow daal yaa ñëpp, yow da ngaa bëgg a wax yonent bi kon moom xamul ay maamam ba egg ci Ibrahima.
Waaw, Sénégal loolu ñu xam. Sénégal loolu la ñuy jàngale.
Ma ne mais erreur la nag, ñoom te la nag.
Sénégal gépp.
Nañ gëstu ji, nañ gëstu ji. Yonent bi joxe na ay maamam ba egg ci yonent Yàlla ci ba ci Aadama. Ay turi maamam yépp, waxuma la Adnaan, mais waxuma la Ibrahim, joxe na ay maamam moom Rasulullah, tudd leen kenn ku nekk jóge ci Abdullah dem ci Abdul Masjid, di dem di dem di dem di dem di dem ba ci Aadama alayhi salaam.
Waaw, soo demee ci kii sax Layaali Peshawar.
Ma nga fa.
Téere boobu Layaali Peshawar bi ñu waxtaan diggante sunni ak chiite yi, sëriñ chiite bi nekkoon foofu, gars yi waxee li nga wax, indil la ko lépp. Soo demee ci téere bi nga gis, su la neexee nga toog foofu.
Silsila ba yëpp ma nga ca.
Waaw, mais ñoom sax.
Mu ngi fi. Les nuits de Peshawar la en France.
Ñi démb maa ngi dégg muy way maam yonent bi ne kii moo neex a way. Te ñoom nee nañ
Mais ñoom xamuñu maam yi parce que egguñu sax ci Ismaïl. Waxuma la Ibrahima. Egguñu sax Ismaïl, xamuñu sax fan la lan. Ñëpp xam nañu yonent bi Ismaïl mooy maam. Ismaïl Ibrahima ko jur. Mais bu ñu yemee ci Adnaan, diggante boobu ana maam ya? Xanaa duñu wax ni yonent bi xamul ay maamam foofu. Te yooyu yëpp ñàkk xam la.
Li ci Mawlana Cheikh Mouhamed Ali Aïdara, Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nee na c'est triste ndeysaan, gars yi bëgg na yonent bi, nee na ñu ngi koy way sax di seet ay maam, waaye nag la ñu waroon a seet ña ñi gën a fort maam yi, ëpp leen daraja ci Yàlla, te gën ñoo concerné directement mooy sëriñ bi, mooy fukki imaam ak ñaar yooyu moo fa Nee na ñoo gën a fort maam ya.
nekk. Ñaari kay. Fuuf.
Ñooñu la ñuy laaj.
Ñooñoo taxoon ñu def maam yooyu
taxoon maam. Waaye ñooñu la ñuy laaj, ñooñoo mat a xam, ndax loolu xam leen farata la.
Ba dem wallaay. Wala rek ni ñu réere yonent bi, réere ko nag moo tax mënuñoo xam sëtam yi nga xam ne ñoom ñoo taxoon Yàlla yónni yonent yépp, salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Wa huwa moom Yàlla shadidul mihaal, aka bari doole. Hein? Shadidul mihaal ay shadidul quwwa wal axd, aka dëgër lu muy jàpp ay bu jàppee. Lahu Yàlla moomu de moo am daawatul xaq ka baatub dëgg. Lahu Yàlla moomu la ñuy attribuer, moom la ñuy askanale daawatul xaq, baatub dëgg gi, te mooy laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah aliyun waliyullah. Loolu mooy daawatul xaq, waaw, woote dëgg bi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi, boo nee laa ilaha illa allah ci waxin day mel ni Yàlla day siggi xool la. Nga teg ca muhammadun Rasulullah, nee nañ Yàlla day muuñ. Boo ca tegee aliyun waliyullah, Yàlla day def ni bopp bi day acquiescé di la xaq xaq. Moo tax nga naan laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah aliyun waliyullahi xaqan xaqan.
Waaw Cheikh Talla, xam nga loolu li ngay wax ni lan moo koy misaal? Mooy li ngay gis ñuy ñaan di wax allahumma ighfir lil Wal mu'minaat wal muslimin wal muslimaat. Soo ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dugg nga ci biir gis diina ji, kenn mënatu cee génn tànk génn wañ sa borom.
Muslim nga, waaw.
Waaye nag mu mel ni diina gi kër la, dugg nga ci kër goo xamante ne am na fondation laa ilaha illallah, am na ay mur Muhammad Rasulullah, waaye amul toit.
Kenn mënu caa seetlu.
Maanaam
Wallaahi, daawatul xaq.
Ak su naaj ñëwee di nga sonn, su taw ñëwee di nga sonn, su ngelaw ñëwee di nga sonn, ndax toit bi di koy muur pour nga mën a am protection yi nekk si kaw di ko xadd wa aliyun waliyullah.
Wallaahi, dëgg la de. Boo ko waxee ñu gaa yi dañoo ëppal, moo koy matal de. Laa ilaha illallah nee nañ bu ci waxin bu Yàlla doon jëmm day siggi xool la, parce que wax nga lu ko intéressé. Nga ni Muhammadun Rasulullah mu sourire ci jëm ci waxin laa wax. Nga teg ca aliyun waliyullah mu acquiescé, yëngal bopp bi ni la dëgg la, dëgg la, xaqan xaqan. Ak a naqaree wax. Xol bu nanguwul du ko jël. Foo xol bi nangu de. Diis gan ba diis gan laa wax. Wa innaha la kabiratu illa alal xaashiin. Waaw, ba diis gan illa alal xaashiin. Walladina ñi nga xam ne nag ñoom yad'uuna ña ngay gëm ñeneen, ña ngay woo ñeneen, min dunihi bàyyi fi ñii Yàlla daawatul xaq, min dunihi bàyyi fi woote dëgg bii. Laa yastajibuuna lahum, ñi ñuy woo duñ leen wuyu, duñ leen jëriñ dara. Ku bëggul Alioune am na koo bëgg, am déet? Ñi am ñi bootuwul ci ginnaaw Alioune ñëpp am na feneen fu ñu bootu. Ala kulli Alioune. Te li tax seen xol ya di metti boo nekkee ci Alioune, ci Alioune, ci Alioune, dañ naan waaw lu tax moom Alioune rek lay wax, waxul diw ak diw. Foofu lañu bootu. Ah Yàlla ne wala ñi nga xam ne, ñi nga xam dañuy woo ñeneen. Yad'uuna dañuy woo min dunihi gëdul Yàlla ak yonentam bii ak waliyam bii. Laa yastajibuuna ñi ñuy wootoo bootu ci seen ginnaaw, duñ leen wuyu, duñ leen jariñ dara ëllëg, bi shay'in ci dara. Illa kooku daal mi ngi mel ni ka baas ci waa ji nga xam dafa tàllal loxoom, ka fay ñaari tënkam ilaa maa in ci benn ndox boo xam eggul. Taxaw ci buntu dex gi tàllal sa loxo nii rek, est-ce que dina tax nga am ndox? Li yablugha faahu pour wut ca lu mu naan, lu tax mu naan? Taxaw ci buntu dex, def nii sa loxo, dina tax nga am ndox? Wa maa huwa bi baalighi, te moom eggul ca biir dex ga. Dikk ba jub dex gi, jub dex gi 30 mètres di def ni sa loxo, ndax di nga mën a as? Doo as, parce que egguloo. Wa maa du'aa'ul kaafiriin, ñi nga xam dañoo weddi Yàlla, weddi yonentam, weddi wilaayatu Ali ibn Abi Talib, mu ni wa maa du'aa'ul kaafiriin, ñi weddi loolu. Ñu nag bu ñu nee kaafir rek mooy ñu ni waa, mooy waa Màkka yi doon xeex yonent bi. Weddi mooy li Yàlla wax ak yonentam ni lii la, ngay déedéet du loolu, loolu mooy weddi. Man nga ko def sax pare di julli ak a woor bi boo deful ndànk. Waaw, mu dem. Wa maa du'aa'ul kaafir, nee na yéefar bi nag ak la muy wooteeg yépp nag, la muy wax ak la muy def ak di ko ñaan Yàlla, illaa fi dalaalin, mi ngi ci ak réer, day ñàkk, pertement la. Kon ndekete kaafir dina ñaan, dina julli. Kaafir ñun yéefar rek lañ koy weddi wax, mooy ki weddi, ki ni du dëgg, ki ni du dëgg. C'est-à-dire que ki Yàlla naan kaafir, ñun yéefar lañ koy tekkee, nañ ko tekkee ki weddi, ki Yàlla ak yonentam ni lii la nga ni du dëgg, koo koy kaafir, weddi na, du dëgg. Kiñ ne Aliyun waliyullah ngay du dëgg, weddi nga, boo ko yëgee boo ko yëgul. Kiñ ne Aliyun moom mooy xalifatu Rasulullah, mooy wasiyu Rasulullah, te Yàlla koy tànnal bopp, nga du dëgg. Yonent bi dafa bàyyi ginnaawam ni jullit dina ngeen tànn ku leen neex, weddi nga, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Walillaahi yasjudu man fi samaawaati wal ard taw'an. Suba ak jàmm ñu daal fi dalal fii insha Allah. Dana ko set ñu ngi laaj Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyika alxujjati ibn alxasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadihi saati wa fi kulli saatin waliyan wa xaafidan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aynan xatta tuskinahu ardaka tawan wa tumatti'ahu fiha tawilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jërëjëf, barakallahu fiikum. Labbayk.
Li nga doon wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah Ali waliyullah. Pourtant ñu dem ñu nekkee xale ba loolu la ñuy jàng rek, ku waxul loolu dara valable. Déggoo même ci di naan la la tête, le tronc et les membres.
Waaw.
Waaw.
La tête, le tronc.
Waaw, ñett.
Léegi soo yemee ci la tête et le tronc.